Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi Rafah TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balaax, di leen balaax. Comme ni leen ko waxee woon rek ci njëlbéen ga, ñi ngi rafetlu ànd gi ngeen xam ne moom ngeen ànd ak ñun ci Magalu Porokhane édition 2025. Tey nag ñi ngi fii ci barabu Soxna Jaara, di soxna su tedd su sell si nga xam si ne moo waral magal gi. Ñi ngi fii di jël mbokki jullit yi, mbokki taal bi nga xam si ne jóge nañ ci ay gox yu fasantikoo ñëw fii di Porokhane ngir rek fekk magalu ko Soxna Jaara googu nga xam si ne moom la ñu amal ci barab bi. Nag ku ne xam na ne pèlerin yi dañ fiy ñëw ngir amal seen ziar, loolu nag lañ leen fas yéene dégtal. Kon topp leen ñu, ñu jëlal leen kaddu yi ñi nga xam si ne ñoo dikkoon ci barab bii di barabu soxna su tedd su sell soosu nga xam si ne mooy genn jigéen gi xam si ne moo am màggal, mooy waajuru Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu déglu kaddu yi rek.
Maa ngi jóge ba Ngaay Mexe, ñëwoon fii doon siyaare ci barabu Soxna Jaara bi. Waaw, di siyaar nag mbokki taalibe yëpp, di santaat ci bu baax a baax ci màggal gi. Fii moom day barab boo xam ne moom barab bu tonawu la, di barabu tawféex, barab boo xamante ni si boo fi ne jàng rek sëriñ bi fekk la fi. Loolu moo tax ñëwoon ci biir barab bi doon jàng xasida yi Sëriñ Tuubaa yi di ko addiyaale soxna si.
Fi may barabu Soxna Jaara Buso, ñëwoon fi ziyaare si ko. Waaw, di ñaanal bépp jullit rek jàmm ju yaatu lool, xéewal.
Ma daan ànd ak sama papa da xale bu tuuti la fi ñëw. Temps bi ma ànd ak sama papa di ñëw, booba oto camion moo xam ci lañ daan dugg jëm si Porokhane. Biñ daan ñëw nii, baram sëriñ bi bàyyi ko Touba, ay soto moo fi nekkoon, ñu def ay bopp xànjar. Jamono jooyu boobu ngundaan fi daan tawala, dañu wër, ñu daan fanaan ci garab yi. Waaye ku ñëw man ba ma daan màggal ak léegi nii xam na yokku na.
Maa ngi jóge Thiès ñëw si ay Soxna Jaara, di ñaan Yàlla ñu fekk ko déwén ak jàmm, kenn bañ a manqué. Di ñaan lu fi ñaan Yàlla ko suñu borom nungul, te li ñu bëgg a ñëw ak ñu ñëwul ñëpp rek, lu fi ñaan Yàlla ko suñu borom Yàlla boole barke Soxna Jaara.
Maa ngi jógee Kër Moussa, waaw, ñëw fii ci Porokhane, ñëw ziar ci Soxna Jaara, ndax moo nekk benn jigéen gu am màggal gi. Wax dëgg Yàlla mu nekk royukaay nag, ñun jigéen ñi dañuy roy ci moom, doon tam mënuñu lépp tamit dañuy jéem a roy ci moom, ndax royukaay la, ndax moo fi jur koo xamante ne si daal macha Allah ku ñëpp di topp, muy borom Touba, dëgg Yàlla.
Tey nag di ñëw fii ci Porokhane ngir ziare sunu maam Soxna Jaara Buso mi nga xam ne mooy waajuru Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mu nekk soxna soo xam nag royuwaay la ci mboolem soxna yi, waaye nag di jagle goo xam ni suñu borom moo ko jaglee l'islam, waaye nag di cër boo xam te ni cëru Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul la. Kon Sëñ Tuubaa moom ni mu mel rek la war a mel, ndax wax dëgg Yàlla waajuram moom jàmbaar la woon, di woon koo xam ni ñëpp xam nañ ci taxawaayam ci dundu gu néew, ci 33 at yoo xam te ni liggéey na ci liggéey boo xam ne nit dund na 100 at, wax dëgg Yàlla bu ko liggéey dana nekk kéemtaan. Kon nag Soxna Jaara mu kéemtaan suñu borom la.
Ak kontaan ak mbégte rek, gisoo mënuma sax wax ndax mbégte bu ma fi duggee rek daa am lu bari lu ma yëg daal, lu baree bari bari moo tax daal la ma bëgg a wax lépp sax mënuma koo wax. Yàlla nañ fekk déwén ak jàmm, yéen tamit suñu borom yokku leen.
Kontaan rek, kontaan te boo xam ne mënuma laa wax sax fu mu yem, parce que su ma fi ñëwee damay am fierté en tant que jigéen, mais en tant que tam ñu tuddee ma ko tamit damay kontaan.
Waaw, su ma ñëwee nag damay am contentement bu baax ak mbégte. Waaw, parce que sama xol day sedd. Waaw, macha Allah, wax dëgg Yàlla instant bi damaa kontaan, ndax man damay def su ma ñëwee rek bala may def dara rek damay ñëw ziyaar si, wax dëgg Yàlla ñaan fi, waaw, soxla yeeg yëpp daal, waaw.
Bu ma dikkee béréb bi li may ñëw dinaa fi jël cawarte koo xam ne gi macha Allah, yal na Yàlla dolli jàmm, cawarte rek ak wér gi yaram la lay ñaan, yal na ko Yàlla defal.
Dañuy ñaan Yàlla liñ fi ñaan yàlla na ko Yàlla nangu, ndax xam nañ ne barab bi ñu ñëw tey jii lu fi waay ñaan rek day am incha Allah. Moo tax ñuy ñaan yàlla ñu Maam Jaar may li ñu bëgg, ñu dund ba teral suñuy waajur, ndax xam nañ ne sonn nañ ci ñun lool. Loolu rek lañ ciy ñaan, te Yàlla nag ñuy ñaan murit gii ñu nekk nii ñu sax ci ba faaw, te Yàlla nañu Yàlla teg ci yoon bu baax, loolu rek la ñuy.
Ah waa, gis nga de donga yi dañuy raakaaju rek, dañ garab yi di tey dóore rek, waaye kenn du ca gaañu, waaw.
Waaw, dégg naa ñëpp ay rakkaaju de moom, dañ garab yi tey dóoru. Waaw, tey jii moom ñëpp rakkaaju nañ, murit yëpp moom am nañ fierté ci am soxna ku mel ne Soxna Jaara, ndax yaakaar naa bu ma juumul jigéen gu mel ne moom ci adduna bi ak bis bi ñu koy màggal nii, yaakaaruma ne yomb na, man mosuma koo gis bokk.
Ah, donc yëpp ay rakkaaju de, moo tax it ñun moom ñii fu ne leen jógee, jógee nañ fu ne ci àdduna ñëw si ji ko. Waaw, rakkaaju, waaw, di sant bu baax a baax, waaw, di ñaan jàmm yaatu lool ci réew mi rek, di ñaanal Sénégal yëpp.
Waaw, ñu jéem a roy ci moom nag, ndax tey jii lii boo xoolee rek liggéey ko waral ak nungu, ndaxte kenn ku ne yaa ngi jóge fi ñëw di ko siyaar te ak nungu teem ak dëggoom lépp moo ko waral.
Kon daal ñun ñëpp rek, moom xale yeeg mag ñi, suñuy doom, ñun ñëpp nañ jéem a roy soxna Jaara, ndax Yàlla jëm ñoo may boog ñu xaw a fa tuuti ci lim am ci barke soxna Jaara.
Waaw, soxna Jaara royukaay la. Soxna Jaara kenn ku ne xam na ni lii xew lépp soxna Jaara ci ay tawfeex yu yaatoo yaatoo yaatu. Moo tax jigéen ñi nga xamante ne si ñi ngi walwale di jógee fenn fu ci nekk ngir tawfeex gin am ci duniya, tawfeex yëpp soxna Jaara moo leen ko tawfeexeel. Moo tax kenn ku ci nekk moo xam ci àdduna bi yëpp ñi ngi jóge fenn fu ci nekk di jëm si fii ci barab bi ngir di fi ñaan. Ndey it liñ fi doon ñaan lépp suñu borom dogal na ñu teg ci seen bët. Moo tax saa su ci nekk rek ñuy góorgóorlu di ñëwaat fii di defar seen i ñaan, def seen i tawfeex yëpp, te di ñaan soxna Jaara tawfeexi leen ko ba liñ ci bëgg lépp ñu am ko ci barkeb soxna.
Soxna Jaara Buso moom moo tax may wax, ndax soxna Jaara képp kuy jigéen war a roy ci moom, ndax dafa nanguloon sëriñam. Moo tax ñu ne soxna Jaara jar naay soo dalli weñ daqañ mbuutam, dafa naa na ko yendu ba ñëwoon la maakaanam. Ab liggéeyam ak Maam Mor Jaara yéen a cay Bamba, yéen a moo ëpp pay jëf, moo waral mu xam Xaadim. Waaye Maam Jaara Buso roy leen ci moom, roy leen ci moom. Moo génn takkaayam da ko joxe, da ko jëndee meew, da ko jox Maam Jaara. Kon Maam Jaara ku roy ci moom doo juum. Sama xol bi dafa sedd, dafa sedd, ndax bis bu màggal bu ma tardé màggale maa ngay jooy, ndax Maam Jaara Buso. Roy leen ci Maam Jaara Buso, yéen jigéen ñëpp, yéen ñi nga xam ne ñu ne taxaw bis bi, yal na Yàlla yàggal leen fi, yal na Yàlla barkeel leen. Képp ku ñëw tee fi ren, yal na fi tee déwén ci daja Xaadimal Mustafa.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Ñun jigéen ñi moom surtout ba dama koy njëkkee sax ci sama bopp, ndax soxna Jaara moom kum doon sa royukaay rek, macha Allah, di nga jaar ci yoon bu baax. Te wàlliw moom jigéen a koy jur. Buñ toppee ci ay tànkam daal, incha Allah rabbi moom dinañ ci am ndam lu ci kaw suñ jot.
Waa jot na moom, ndax soxna Jaara yaakaar naa mooy du ma ne yaakaar naa sax dafa nekk nit koo xamante ni benn jigéen mu ngi ñaan roy ci moom. Waaye xam naa ne donte mënuñu lépp de, mais bu dee tuuti sax dinañ ko si jéem, ndaxte Yàlla lim ko defal moom rek la ko defal, te ñu ngi ñaan Yàlla tam mu defal ñu ko. Dañuy xool ci ay tànkam rek di ci roy.
Waaw, jot na tey jii jigéen ñu roy si soxna Jaara, ndax soxna Jaara lim liggéeyal Momar Anta Saly Mbacke léegi mooy sëñ Touba. Ndax bi ko Momar Anta Saly Mbacke négloo ca sàkket wa, mu yore sàkket wi, muy taw mu fanaanoo ak moom, mu ne sàkket woowu da caa am ndigal, moo tax mënu koy bàyyi. Yàlla ji taw ci kaw ba bët set. Bi xëyee sëñ bi da julli ji fajar, bi may julli ji fajar mu laaj ko kii kanaa du soxna Jaara? Mu ne ankay Mbàkke, ndax yaa ma joxoon ndigal te ndigal li waxeewee gooma, moo tax rek ma téye sàkket bi. Mu ne ko jërëjëf, xam nga ngërëmal Yàlla.
Ah, ma leen wax nañ ñëw rek, nañ ñëw xool si Porokhane li fi nekk, parce que fii boo fi ñëwee yaakaar naa dang di nga fi taataan daal lu bëree bëri, te soo àggee di nga am yóbbal. Boo àggee tamit say jikko, même bu fekkoon da nga am jikko yoo xamante ni dafa safaanoo, say jikko dina defaruwaat.
Kon mbokk yi, comme ni leen ko waxee woon rek bi ñuy door jataay bi, fii mooy barabu soxna su tedd su sell soosu di soxna Jaara Buso, di waajuru Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ndax jigéen ñi, góor ñi, ñëpp ñëw nañ di dexal di amal ziar bi anam gi nga xam si ne moom lañ ko doon amalee. Di jox dig daje rek suñu mbokki internet benn yeneen jataay yu jëm ci màggalu Porokhane édition 2025 ak Rafah TV, la chaîne télévision culturelle et religieuse. Jërë ngeen jëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.